Ñoo ko déggandoo.
Moom mooy si kanati.
Moom mooy doom la ci ki nga xam ne nag moo di Abdou Aziz Sy Junior.
Xam nga nag du dara. Kër goo dem day am nattu. Falaa ca mën a yem. Li fi nekkoon moo gën lii. Loolu laa ko dégg mu wax mu ne dafa am déception.
Oui.
Ab réew de bu ñu demee ba nga ne da nga bokk ci kërum diine. Ab réew de bu ñu demee ba ne yow ab sëriñ nga. Ab réew de bu ñu demee ba nga ne da nga am ay taalibe. Ba ma dégg ne li fi nekkoon moo gënum lii.
Moo gën li fi nekk, oui.
Li fi nekkoon lan la? Mooy sàcc nañ alalu réew mi. Li fi nekkoon mooy def nañ surfacturation. Li fi nekkoon mooy def nañ dette cachée. Li fi nekkoon mooy rey nañu doomi réew mi. Li fi nekkoon mooy damm nañ cëru askan wi. Li fi nekkoon mooy jël nañ terrain wu askan wi séddoo ko. Li fi nekkoon mooy jël nañ ab réew comploté ko jox ko li nga xam ne moo di nasaraan si. Bu ma demee nag ba ki nga xam ne moo ne ab sëriñ la. Bu ma demee ba ki nga xam ne tey wàllum alxuraan la war a wax.
Oui.
Mu ne sàcc gi fi nekkoon moo gënum lii. Dans ce cas damay tiit.
Oui.
Mu ne ki nekkoon ca Maroc moo gën ña fa ne. Ñaari mën a ne nga xaar ba 2029 dem jëli ji ko. C'est-à-dire ñenn ñi dama leen di comprendre. La waykat ba waxoon rek, ka bëggul woon démb du bëgg tey. Li fi nekkoon moo gënum lii. Dama naan ko père, boo demaatee ca boutique ba nga dem jëndee prix wu Macky Sall ya. Réew mi nag moo neex. Damay dégg ne ñu ne Macky moo gën ci réew mi. Li fi nekkoon moo gënum lii. Léegi c'est facile, d'accord. Boo demee ca boutique ba,
Oui.
kilo ceeb fa ko Macky Sall bàyyi woon nga jëndee ko loolu. N'est-ce pas?
Oui.
Li fi nekkoon moo gënum lii. Suba boo yoree sa oto ngay solum essence, demal nga jëndee ko prix Macky Sall, bañ koo jëndee prix Sonko ak Diomaye. N'est-ce pas?
Oui.
C'est-à-dire da ngay comprendre parfois ñan ñoo tàddal réew mi. C'est-à-dire mooy ñenn ñi kon maa ngi door a comprendre la moo tax bi ñuy rey askan wi yëkkati ñu seen kàddu wax. C'est-à-dire maa ngi comprendre parfois ñenn ñi la moo tax bi ñuy jàpp di dunduloo doomu réew mi injustice.
Oui.
Li fi nekkoon moo gënum lii. Wii am nga foo bokk. Wii da nga ne gën gi mi neef nga gëm. Wii xam nga ne julli dafa war a am. Waaw, d'accord. Kon li fi nekkoon moo gënum lii. Kon yéen bokkoon ngeen, àndoon ngeen si ñi nga xam ne ab julli dañ ne ko da ngaa war a julli ji, ñu ne ko par force doo julli ji.
Wallaahi doy na waar.
Léegi nag ñaari mën a am. Nga dem Maroc fekk ji ko.
Waaw, li baaxoon yëpp ngi foofu.
La baaxoon yëpp mooy foofu. Mais la xam nga ki bëgguloon démb moom jàmbaar mun lenn la rek. Jàmbaar.
Oui.
Réew mi moom moo am fu mu toll la waykat ba waxoon. Ku liggéeyul doo am tus.
Déedéet.
Demal demander les Sénégalais. Est-ce que ceeb ba wàññeeku na? Demal demander les Sénégalais, est-ce que essence ba wàññeeku na?
Oui.
Demal demander les Sénégalais, est-ce que courant ba wàññeeku na? Malgré li fi nekkoon lam fa ba musiba la.
Oui.
C'est-à-dire genre ñii boo leen dégloo rek, genre bi boo leen dégloo, mooy jàppal ne moom Sénégal ci det kese lay dëkk. Boo leen dégloo moo jàppal ne suba Sénégalais yi dañuy dund injustice abadan. Dem nañ ba tollu réew mi foo xam ne ñenn ñi sax
Oui.
dañuy jéem a nekk seen sëriñu bopp. Dem nañ ba ñenn ñi sax fa ñu doon jokk dem nañ ba jokkatuñu fa, parce que la koy waral mooy yi ni mel.
Oui.
C'est-à-dire jàmbaar ñii garaawul de, comprendre leen de.
Oui.
Maanaam robinet yi ñoo tëj. Réew mee toll fenn mooy ku liggéeyul doo am. Demal demander les paysans.
Ndax am nañ engrais? Ndax am nañ semence?
Oui.
Na dem demander les paysans. Ndax ki naan la dama lay jënd 450 000 tonnes.
Oui.
Ak ñi fi nekkoon daaw fan lañ toll? Waaw, li fi nekkoon moo gën lii, parce que réew mi nag ab benn groupe de personnes ñoo doon dajaloo di luuba alalu réew mi.
Mbirum corruption aussi.
Ay ñi fi nekkoon jël xaalis bi, boo leen di wax lu baax ñu xëpp la ko. Waaw, léegi de wax dëgg Yàlla, nagu gàmmu amul de.
Déedéet.
Xarum tabasi amul de, jesneer amul, suukaru koor amul.
Bu amee it taalibe yee koy joxe.
Taalibe yi, taalibe yi.
Ah, am na taalibe yu yóbbu nag kër sëñ bi de.
Fa ñu wóor na leen kii sëñ bi la.
Oui.
C'est-à-dire ñenn ñi dem leen comprendre xeetu politique bi nga xam ne. Xeetu politique bi nga xam ne moom moo tàmbali. Xam nga man fa yéen yi doo ci non ñii moom man garaaw la ah.
Wallaahi.
Boo waxee ñu ne non, tu es indiscipliné, boo waxee ñu ne non, di nga war ko waxee, boo xëyee suba sénéra wax ji rek lenn la.
Oui. Wallaahi.
Ñun de sénégalais yi xam nañ bu baax a baax ñi fi nekkoon sàcc alalu réew mi lañ fi nekkee, det kese lañ doon def, di rey doomi réew mi, si tappale la ñu nekkoon.
Oui.
Léegi nag bu nekkee ne da ngeen ne diine ngeen nekkal, te diine waxul tappaleeg caaxaan, ngeen ne tappaleeg caaxaan moo gën, ah, xel day tee de.
Oui, tey moom.
Waaye ka bëggul woon démb du bëgg tey.
Déedéet.
Ñun bii moo ñu gënal boobu. Lii coon pili pili naan bii neex na, bii naan ko ban mu naan bii.
Bii neex na.
Bii neex na. Dama naan paa bi rek bii neex na. Bii moo gën bee, bii neex na. Bàyyi ko foofu. Da nga leen di comprendre, dañ leen di comprendre. Xam nga ne ab réew bu imaam yi doon dajale naan ko Amadou Ba yaa ñu tee julli.
Wallaahi fàtte xaju fi de. Ma ne ko fàtte moom, fàtte moom xaju fi moom.
Ñi nga xam ne diine, ñi nga xam ne diine lañ taxawal, ñu gis ab jullit ñu ne ko doo julli ji, ñemew ñu see wax dara.
Oui, yaa nu fi dajale suba ak léegi julli woon.
Ah,
Bàyyi jumaa ji.
mais man mënumaa comprendre ngeen ne ay sëriñ ngeen.
Astafurlah.
Man mënumaa gëm ne ngeen ne ay taalibe ngeen. Mënumaa gëm ne ngeen ne diine islam moo leen fi tax a jóg. Ngeen gis Macky Sall ak waa këram ne Ousmane doo julli ji, waxoo leen ci.
Oui.
Ku mën a gis kay ab jullit fuñ ne ko doo julli waxoo ca. Ñii kay bu ñu waxee yii du ma bett rek. Waaye lu waaye wax boppam, en tout cas sénégalais yeewu nañ. Xam nañ bii neex na. Nel paa bi bii neex na, bii Sonko bii neex na.
Bii du yooyu.
Bii moo fi ñëw fekk fi bépp difficulté. Bu nekkee nag bi fi nekkoon moom corruption la. Bu fi nekkoon kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Bu fi nekkoon injustice la. Bu fi nekkoon boo ca bokkee ne noos, boo ca bokk doo noos. Ba ca nekkoon du ñu xool diplôme link la. Nañu xam ne nag réew maa weesu foofu.
Wallaahi. Bii bu link jóge na fi.
Waaw. Comme booboo neex nag na dem Maroc, bu demee fekk ko fa. Waaye ñun bii neex na de.
Ngir asu toolam bi ku ko yàq.
Ah.
Nee na la.
Paa bi bii neex na.
Nee na ngir asu toolam dañ ko yàq.
Ah.
Ngir asu toolam dañ ko yàq. Loolu.
Xanaa daa am fu ñu xaal def fa yoon. Bi fi nekkoon de tool bi fi nekkoon, xam nga grillage sa tool la wax.
Astafurlah.
Bi fi nekkoon xam nga lan lay jël. Dëkkum lëmb fa ñuy bayee. Mu jël ko jox ko benn nit. Xam nga moom grillage lay wax. Mais bi fi nekkoon bi mu naan booboo gën. Boobu day ñëw fekk waa Ndingler dëkkum lëmb bay dundee, mu jël suuf soosu yëpp jox ko kenn.
Jox ko benn nit.
Ah.
Moom ne leen grillage am nañu yàq.
Grillage am. Kee nag moom suñu àdduna la yàq.
Àll bi lay ñaay.
Kan àll ba lay jël maye ko. Grillage kay mën nañ koo defar.
Oui.
Et c'est malheureux, du dara.
Vraiment.
Man moom wax dëgg Yàlla moom. Jarul nag ngeen di woote, jarul ngeen di jël numéro bi, jarul ngeen di jéem a menacé, jarul ngeen di kii sëriñ. Respecté nañ ñëpp. Waaye ku ñëw dama leen koy wax, ma amoon na fii bi kenn ki ne damaa tiit. Mu ne ko looy tiit?
Wallaahi.
Ma li ma jaaxal paa yi ñooy tiit.
Wallaahi.
Ma li ma non, c'est malheureux.
Doy na waar de. Yéeme ci boppam la def kay.
Nee ko bii du yooyu.
Waa léegi yomb na. Moom boobu moo ko gënal, mais ñun nekk ñun bii neex na, bii Sonko bii neex na. Bii de fekku fi dara. Bii fekku fi dara de. Waaye bii de sa boobu nga naan moo gën. Bu ko fi bàyyilee, bu ko fi bàyyiloon la Aliou Cissé bàyyil Pape Thiaw. Ah, dina raw fi ñu toll nii de.
Waa réew mi dox.
Maanaam li Sénégal, li ñu naan Sénégal am na ndam, am na ndam. Pape Thiaw liggéey na yépp, waaye da ca fekk ne Pape Thiaw, maanaam Aliou Cissé daa am lu mu bàyyil Pape Thiaw de.
Am lu mu ko liggéeyal.
Moom boobu muy wax. Bu boobu bàyyiloon fii Jomaay mii la Aliou Cissé bàyyiloon Pape Thiaw, mooy réew mi weesu na fii.
Wallaahi dëgg la.
Bii de moo fekk fu dara nekkul di fayum bor. Bii de moo fekk ñu jëlum réew yëpp jox ab nit mu jëlee ko fa di ko doxal. Monde entier jox ñu cër. Xaalis amu fi, yaa ngi fay bor ya. Yaa ngi def la tout doomi ndaw ma di liggéey. Yaa ngi investir. Bii de du jël suñu terrain di suñu suuf di ko joxe de. Bii jël suñu ressource joxe ko. Bii paysan ba la wax de. Bii dane avant tout réew mi. Bii xoolul si diw nii nga sant, diw daraja gii nga bii leen la xool de. Mooy yéen ñëpp yéen a yem même pied d'égalité.
Ku nekk jot sa wàll.
Waaw. Comme nag moom waa léegi yow loo falul, loo àndul woon, loo waxul woon, noo ci amee déception?
Moo jaaxal ñëpp.
Yow ñun biñ ñuy dóor da ngaa maanu, biñ ñuy rey dañoo maanu, biñ ñuy teree julli ji da ngaa maanu, biñ ñuy jël di tëj ci kaso bi di ñu tuddee ay terroristes, au contraire sax da ngeen ñu doon chargé. Ba ñuy xeex pour jël nguur gi waxoo leen ca. Dem ngeen fépp ne ñu ñun baaxuñu, da ngeen ne ñii nitu fitna lañ, da ngeen ne ñii respecté wuñu sëriñ yi. Ah daal Sénégal léegi yow doo ca bokk, doo xeex, doo def dara, mu ñor nga bëgg a lekk.
Nga seetlu jot.
Yow kay déception ngay am. Déception rek nga mën a am. Tu sais pourquoi ngay am déception? Parce que bëggoon ñu jël nguur gi. Yow kay si yoon nekku ci, wax dëgg Yàlla. Yow xeexoo xeexaanoo. Yow cotisé woo bëgg am. Bu ma Pape waxee ne dafa am déception, ma ne waaw, parce que cotisé na. Yow cotisé woo, cotisaane woo, sa yoon nekku ci woon. Da nga cee àndoon ak maanu. Nañu respecté les Sénégalais, jàmbaar.
Vraiment doy na waar. Jërëjëf Daouda, ba ëllëg incha Allah 8 heures.
Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla dimbali. Ñuy jox ñuy am ay mag yu baax.
Amiin.
Réew mi nag am na mag yu baax loolu. Waaye réew mi am na ci ñenn ñoo xam ne Yàlla xam doy na. Ñoo xam ne nag dañoo katraagoon. Ka gisul woon démb mënul gis. Tey dañ ñëwoon réew mag ña dinañ gis loo xale mënul gis. Réew mi am na biñ ca tolloo bu weesoo yenn ay mag. Xale yi gisoon de. Yow gisoo, da ngeen ñëwoon la ñu newoon baaxul, bàyyi leen nag ñun lu ñu am ñu dem. Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla. Jarul woote, jarul saaga, jarul menacer, jarul sénéra. Penc mi la ku fi ñëw toog wax lu jaaru yoon, dinañ la wax li nga wax jaaru yoon. Léegi nag noonu la ñuy def, dañuy yor seen groupe bu 5 minutes, léegi ñu dem wari ji numéro bi. Ñuy noo xam naa jël photo bi dem kuraa ko def ci xonk bu rëy, indiscipline, dangaa réew, menacé, dem wari ji. Jàmbaar, kilifa bu yemee fa mu war a yem, ñu yem ak moom fa ñu yem.
Fu mu yem mooy.
Duñ la saaga, duñ la manque respect, duñ ñàkk sa warma. Waaye wax joo fi wax gu tegul, dinañ ko teggi. Ne la li nga wax nii amul. Da nga ne bee neex na, ñu ne ko bii wa ko daax. Bee sàcc la nekkoon ak rey askan wi, bii sàccul luubalul. Te moo ngi góorgóorlu doomu réew ma mën a liggéey. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Daouda, jaajëfal la bu baax a baax.
Ku mer nag.
Yemale ko foofu rek. Di jaajëfal aussi mbokku internet 313.